Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Tey nag ñoo ngi fii Pikine seet si ki nga xamante ne moom mooy Landiane. Ñu ñëw place am, fas yéene waxtaan ak moom ci seen combat bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal le 27 mars. Mu nekk nag combat revanche, combat boo xamante ne nag ki ngeen di jox revanche bi daf ko soxla lool te yàkkamti leen lool, ndax jàpp na ne moom da leen a mënoon ngeen fakkastalu ba daan ko. Ngeen gis bii passé combat bi nga xamante ne ci la jóge digganteem ak Balla Gaye, mu wane waat ni moom mu ngi ci làmb ba léegi. Yéen tamit ngeen war a ñëw dóor dóoraat wala mu def 1-1 ak lu mën a xew, dinañ ko waxtaanee. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp. Landiane, bras droit Eumeu Sène, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waa Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu aussi ñi nga àndal ñëpp, sa assistance bi ngay liggéeyandool ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Pikine. Ah, di jiital si nuyoo bi nag, bu ne Pikine aussi nekk ñun ñuy yëngu si wàllu mbër. Bu ñuy nuyoo rek, dañuy jiital si nuyoo bi suñu père Pape Diop Baston, ñu ngi koy nuyu, teg si ñun suñu père Dégol, père Bourkhane, magi Pikine yëpp ñi nga xam ni tey ñoom ñoo ñu ëmb ba tey ñu ñemee téye micro di wax wala ñuy wax si làmb. Aussi di nuyu suma famille, di nuyu famille Eumeu Sène comme ni ma ko daan waxee, aussi di nuyu aussi waa Biros Doré bi nga ma fekk, nga xam ne fii sama kër la. Wax dëgg Yàlla, lépp lu ma bëgg rek su ma ñëwee dan ma koy nangul. Yow it di rafetlu sa liggéey, maa ngi koy seetaan mu rafet trop, di la encourager, di la ñaanal sa chute bi dem ba nekk ay télévision, wax dëgg Yàlla, yegg fépp ci àddina, parce que xale bu dal nga, xale bu du hasard ku bëgg a def dara rek ne wol ma Lamine. Loolu nag sa liggéey moo ko waral. Yàlla na la si Yàlla suñu Borom suturaal. Jërëjëf.
Comme ni ma ko waxee, da ngeen a jóge ci combat seen diggante ak Lac de Guiers numéro 2, mu am ndam ci seen kaw par avertissement. Lu ko jiitu, Modou Lo daanoon na leen. Mu mel ni kon ci deux défaites ngeen toog ba pare dem jël nag Bombardier, borom guddi guddi Mbuur, borom jeexaat foofu rek doom. Ngeen war a bëree moom le 27 mars. Fan ngeen toll ci waajtaay bi?
Waa, ñu ngi si wàccaay bu baax. Avant tout, bala maa yegg si foofu aussi, dama xel day fattu, maa ngi nuyu staff Tay Shinger bi yëpp, di ko jiital si kilifa yi ba si ki si gën a nekk gone. Maa ngi nuyu ñëpp te di rafetlu seen liggéey. Aussi di remercier aussi mbër yi nga xam ni ñoo encadré am Eumeu Sène di ko jàppale, muy mbër yu ndaw yëpp. Ñi si bëri Yàlla may leen ndam, maa ngi leen di féliciter. Ñi nga dogal ni Yàlla def na safaan baat, yaakaar naa ñi ngi si sept victoire, ñaari défaite. Yàlla na fi défaite yi yem.
Loolu sax sens la, loolu sens la. Tey jii Tay Shinger si combat saison fi mu toll, ngeen bëreegul neuf combat, doon am parfois ngeen doon am ay 4, 5, 6.
Waaw, tey nag ñu ngi si sept victoire ak deux défaites, te ñu ngi ñaan Yàlla défaite yi yam foofu quoi. Bon, dëgg la, maa ngi féliciter Lac de Guiers ci li nga wax, parce que nag victoire comme waaw noo ko amee baax na, te moom am na ko, parce que décision arbitre la. Arbitre bi joxe victoire ba wëlbet gàng, mooy joxe victoire yëkkati loxo, mooy joxe victoire jeexal ko ci avertissement. Kon moom Lac de Guiers 2, maa ngi koy féliciter te di ko ñaanal, di encourager Eumeu Sène aussi. Comme li nga wax aussi, Modou Lo, yaakaar naa ne mosoon nga maa fekk fii ñu wax ci moom it, maa ngi koy féliciter aussi te di ko encourager, di ñaanal aussi suma rakk ji mu amal combat muy Ama Baldé. Ah, di ñaanal Yàlla suñu Borom Ama Baldé Yàlla may ko ndam, parce que nag ragal péete day xañ a wërsëg. Ñun ay Pikine waalan, amuñu lu dul Pikine. Kon su Pikine xewlee rek, Pikine moonu moom. Bu Pikine xewlee rek, ñun ñoo ngi Pikine. Comprendre nga? Ñu ngi ñaanal Ama Baldé ndam si kaw Modou Lo, au moins mu jëli ñu suñu revanche, parce que mos naa la ko wax fii, mos naa la wax ni la Eumeu Sène, même bu ñàkkee roi des arènes, am na ay rakkam yoo xam ne mën nañ ko koo jëlali. Ku mel nga ni ma ku mel ni kan, man la ku mel ni Ama Baldé, c'est ku mel ni Boy Niang, ñoom soq, te ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu dem ba téye roi des arènes. Li nga wax si Bombardier nag dëgg la, dafa génne benn slogan boo xam ne mooy jeexaat foofu rek doom delloo fa sab loxo. Ñun nag loolu la ñuy jël rek delloo ko ko. Eumeu Sène wax na ko keroog direct si télé bi, mu ni ko yow loolu taxoo koo jóg, Balla Gaye moo taxoon loolu jóg.
Moom kay nee na lu bees sax la leen di créer.
Waaw, léegi nag lu bees loolu mu nuy kereel, moom nanu kereel lu bees, d'accord nan, mais ñun dañuy jëlaat jeexaat delloo foo foree doom delloo ko fa sab loxo rek la ñuy jëlaat tegaatal ko ko. Ñun duñ ko génne lu bees. Wax boobu lañ bëgg chaque jour rek muy nekk ci xelam, te xam ne nag Yàlla ma dogaloon mu jeex for doom dugalaat fa loxoom faraat fa doom, Yàlla moom moo fa nekk ba léegi tuxoogu fi.
Mais Bombardier dafa dellu ci ay 20 ans de la Ousa noonu wax delloo ma samay 20 ans. Bombardier dellu na ay 20 ans.
Wax dëgg Yàlla, dellusiwaat na, parce que man Bombardier si MMA bi dama fay am benn jàngat, dama koy faral di wax sax mbër mi ma nekkal, ma ne ko Bombardier dafa def MMA, ñu dóor ko mu daanu, mais boo xoolee ba MMA ba jeexee, Bombardier ñibbi si Sénégal, nit tegu ko bët ba fesu fesu digganteem ak Balla Gaye rek si la ko nit ñi gisaatee. Ba loola jeexee, nit tegaatu ko bët.
Ba soirée waali ba loola jeexee, nit tëgaatu ko bët ba jour combat ba. Te jour combat bi mu ñëwee sumeeku aussi, ñëpp xam nañ ni Balla Gaye mii sumeeku ak Bombardier mii sumeeku, bu fekkee ndam benn la, Bombardier ko yóbbu, parce que nag ay nitu làmb lan. Di féliciter, di encourager Balla Gaye nag, parce que mbër la, bokk ci làmb, bokk ci liy neexal làmb. Ma di ko ñaanal aussi mu del si ak sagoom, parce que dañoo am ak moom bis, te bis boobu ñu am ak moom it, wax dëgg Yàlla, suñ génnee si Bombardier, bëgguñu moom it mu ñëw si bis boobu di am ay tolof tolof wala ñu naan dafa feebaroon comme lii nii wala lii wala dañuy bëgg mu nekk apte. Waaw, taxaw nam tax, waaw, parce que Balla Gaye bu nekkee apte, Eumeu Sène nekk apte, kooku combat de siècle la kooku.
Waaw, wóor na Balla bu taxawee à 100 % ba wóor na ci Eumeu.
Waaw, parce que Balla, Eumeu dafa ni woon Balla bi ma koy daan la gënoon a dangereux, mu nekkoon année 2009. Gars yi ni ko non, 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 ba Balla boobu ësutoon, mu ni Balla boobu gënoon a ës. Ñu ñëwaat 2005, 2015, gars yi ni ko mënoo ko daan, mu daanaat ko. Ñi ngi ñaanaat aussi prochain combat bii di ñëw mu gën a apte, ba nit ñi lanu njortoon ni mënatut a nekk, Yàlla suñu Borom dogalaat mu nekk. Parce que dama lay xamal ni la, waaw, parce que gis nga kii Lamine, Yàlla bu 2009, Yàlla bu 2015 moo fi nekk ba fii may waxee ak yow. Yàlla.
Mais ñëpp la fi nekkal nag. Nekkul leen fi yéen kese.
Déedéet, nekk lu ñu fi ñun kese, mais jeexaat nag foo faree doom delloo fa sab loxo, loolu waxu olof la, waaw.
Olof la nga ne bëggu leen a bëre ak Balla Gaye daal bu parewul yéen.
Non, bi ni bu ñu ba kan parewul ñun.
Eumeu Sène.
Bëgguñu bëreeg Balla Gaye te parewul, parce que keroog dama dégg nu Père Gaston communiqué rek, mu ne Balla koo ko gis xam ni wérul à 100 %, na dem faju ji. Ñu ngi koy ñaanal nag faju jooju muy faju mu wér, parce que nit la, lépp luy tooy da ngay woy, da ngay wow, amul kuy dox te doo feebar. Bu Yàlla dogalee ni feebar moo nekk ci moom, Yàlla na ko Yàlla suñu Borom dimbali ba feebar boobu dañ ci moom. Loolu laa koy ñaanal, parce que Balla daa bokk ci làmb.
Bu wéree, Balla bu wéree.
Gis nga mbër yi laa lay wax de, mbër yi nekk ci làmb ji ñëpp, njëkke ko ci Eumeu Sène, amul mbër mu si dul supporter Balla Gaye, parce que man soxoruma.
Mbër yëpp ay supporter.
Waaw, parce que boo déggee ñu koy supporter mooy Balla bu feccee mu neex, su bëree mu neex, bu tuusee mu neex, parce que Balla day mbër. Balla amul lu muy moytu ci làmb, moo waa ji nga ma waxee moom Bombardier. Même mën nga leen, mën nañoo bañ a nekk sa mbër, mais da nga leen di supporter ndax lan? Jom, fulla, fayda li leen yëkkati moom saa yu jotee bu ñëwee dañ koy def.
Te day neexal làmb it.
Moo tax mu bari supporter. Boo gisee moroom mbërëm di ko supporter, parce que day neexal làmb. Man dama koy wax, Eumeu Sène dañuy toog nii di seetaan Balla Gaye, mu xolam di sedd. Mu ni man su may seetaan Balla, wallaahi bu may seetaan Balla Gaye sama xol day féex, parce que Balla Gaye day nit koo xam ne lu mu la wax loolu lay def, xamul lu koy gaañ, te mbër dëgg noonu la war a mel. Te moom comme moom moo ko mën a seedeel loolu, moom mi moroomu mbërëm ba pare, mu ni Balla jàmbaar la, te jàmbaar day bëgg jàmbaar. Su ma gisee ni mu téyee fameem, gis ni mu encadré boppam, gis ni mu mel si làmb, dama koy sopp par force. Te leer na ma ni sopp googu ko Balla Eumeu sopp, sopp googu la ko Balla sopp, ñoo yem, parce que ñoom ñaar amul milieu bu ñu dul dajee, te Yàlla day dogal milieu yi ñuy dajee yëpp damay am chance su fekkee ko.
Waaye bëgg naa dugal benn de balaa arbitre di siffler fee.
Waaw, bëgg na ko, bëgg na ko, bëgg na ko, bëgg na vraiment, bëgg na sax 2-1 la bëgg sax moom. Xam nga bu 2-1 amee sax làmb ji jeexagul, suñu diggante ak Balla Gaye jeexagul.
Mais na dugal benn rek.
Waaw, non, mais dugal benn boobu mooy jafe, parce que Déedéet, suñuy camp dañ ko blindé.
ngeen ko nangu.
Billaay wallaay, suñuy camp dañoo blindé suñuy camp. Balla Gaye, Bombardier, ñaari combat yooyu ñu am, combat lan am de, combat bu yu rëy lan am, te bu soobee Yàlla danañ si def liñ si war a def, Yàlla suñu Borom dinañu si may ndam, incha Allah rabbi.
Ba Landiane, ñaar ñi nga jël instant bi seen yaram neex, seen yaram dafa tàng de. Balla Gaye dellu na France, yokku cere dolli ñeex. Kooku bu ñëwaatee ci réew mi du neex a tëru de.
Waaw, du neex a tëru, waaye nag ñun dinañ ko mën a tëru, parce que Yàlla danoo may benn habitude boo xam ni ñun ku dem France, ku dem États-Unis lañ yemale. Waaw, ñu ngi Jolof. Nit dem na États-Unis ñëw ñu daan la, nit dem na France ñëw ñu daan la. Kon ñun ñu ngi Jolof rek, parce que ñun li ñu soxla daanaka lu si ëpp Jolof la am. Moo tax ñun ñu ngi Jolof rek. Entraîneur yi nekk lu ñu si tëyit loo xam ne bëgg nañ ko, bëgg koo liggéey ak ña nekk France, si côté conseil, si côté lépp, am na fu ñuy jaar ak ñoom ba jox ñu loola, wala ñu paasal leen ñu ñëw ñu ànd ak ñoom liggéey si loola. Bu jeexee jeex na.
Borom ko dugg di Mbuur, yaakaar nga ni ngeen ko naxe woon ba daan ko, mën ngeen ko naxe woon?
Bii paa dañ koy jàpp daan ko, duñ ko nax sax, dañ koy jàpp daan ko. Guddi guddi Mbuur sama grand la nag, maa ngi koy nuyu, Bombardier, Serigne Dia, vraiment Serigne Ousmane Dia, maa ngi koy nuyu bu baax. Mu nekk grand bu neex deret, grand bu baax, grand bu lamb respecté, koo xam ni saa yu waxee nga jox ko cër, parce que nag it nit it kenn du kenn doo ñu ko Olof Njaay di waxee, wax sa mbaaxu waay wàññiwul sa mbaax dara. Waaw, Bombardier ku baax la, ku làmb respecté la, te it ñun ñii di wax ak yow ko respecté ci làmb lan. Mais làmb jii ñu jël suñu diggante ak moom, jëluñu ko pour daanu. Eumeu Sène dafa jël làmb ji pour daan Bombardier, incha Allahu rabbi.
Le 27 mars loolu ngay dalal xel waa Pikine.
Le 27 mars la waa Pikine booloowaat, laxasoowaat, toppaat ci seen ginnaaw doom, Te xam ni mënuñoo am lu ko ëpp, c'est comme mënuñoo am lu ko yées. Seen doom la, ñoo ko jur. Daaru Ñàngoor gii la juddoo. Fu mu toog danaan Daaru Ñàngoor laa juddoo. Yàlla nag day faral di wax ni bu teraanga yokkoon noonu yokk. Loolu àddina la, Lamine. Comme waxoon naa la ko si sa micro bi, nee naa la si micro bi nga may tàllal. Tey boo demoon ba Yàlla def nga am télé, ma soxla la tey ñëw ni Lamine ñu ne jaaral secrétariat ndax da ngaa amoon rendez-vous. Bu ma dul nit rek danaa la mere. Te fekk waruma la mere, au contraire dama ci war a kontaan. Parce que maa la, merci beaucoup, maa la ko doon ñaanal. Loolu nag dal, loolu ma lay ñaanal nag moo dal Eumeu Sène. Eumeu Sène waa Pikine da nga koo xamee woon ànd ak foo tourné Pikine gis ko mu yori xajam buy dem géej romb leen, wala mu yor balu basketam di dox. Bu Yàlla demee ba Yàlla suturaal ko, Yàlla dimbali ko la nga xam ne moom la doon mébét ak liggéeyu ndeyam, barke baayam, dimbali ko tey ba mu nekk benn doomu Pikine boo xam ne nii foo tuddee doomu Pikine yi tudd ko. Boo nee benn ñaar ngay wax ci moom, mu représenté Pikine comme li monsieur le maire représenté ci Pikine. Man damaa dëkk kër Eumeu Sène presque. Man kër Eumeu Sène du ma fa jóg. Gis nga ni clip ni ay nit di jógee fii di fëgg maire bee di ñaan ay aide ak ay affaire. Non, noonu lañ koy defee kër Eumeu Sène, muy guddi muy bëccëg. Eumeu Sène presque chaque année li muy joxe ci ay aide, chaque année laa lay wax ni li muy joxe ci ay aide boo ko dee calculer ay millions la. Te wallaay lazim bu ko defee ba pare da koy fàtte. Maanaam ñoom koy defal sax xamul fu ñu dëkk. Léeg-léeg nit ñëw sax ni ko Pikine laa dëkk, fekk ka ni ko Pikine laa dëkk Tëngéej la dëkk. Mais moom loolu seetu ko, day def rek te Yàlla tax. Te man am naa si lu ma leer parce que xaalisam lu si bari sama loxo lay jaar, te léeg-léeg mu woo ma ni ma indil ma nangam. Te bu ma ko indee aussi da koy jox nit kooko dem. Muy ñu ku nu génne luyaas, wala ku am ordonnance, wala ku doomam tëdd hôpital, wala ku borom këram tëdd hôpital, yooyu yëpp da si dugal loxoom, ñu di ko si encouragé. Booy xool sax si côté boobu la gën a yëngu, parce que barki démb couvrir nga ko moom ak Khady Traza, ñu ngi koy nuyu de passage, ñu dem IASO, ñi nga xam ne dañoo war a def jalis ak ni jalis méttee, ñu jël ay matériels yóbbul leen, te ñi ngi dajalewaat leneen it pour feneen, parce que si loolu lañ bëgg a yëngu ñun.
Léegi fi ñuy jeexalee la njën mooy parfois danañ gis ay sorties ci Eumeu Sène bi ci mujjee rek, benn sëriñ bi nga xamante ne gis nañ ko ci internet bi, mu wax ni Eumeu Sène daf koy doon jàppale. Yaakaar naa ne ba affaire wor sax genre foofu lay waxee, am na ci diggante ak moom, ci diggante ak Eumeu Sène. Yan leeral nga mën a andi ci loolu noonu, ndax ak ndax xam nga sëriñ?
Waaw, avant tout mooy li nga wax rek. Wax dëgg Yàlla seetaan naa ko comme ni nga ko seetaanee, comme ni ko Sénégalais yëpp seetaanee. Eumeu Sène yi noonu la ko seetaanee aussi, mu bett ko trop nag, parce que aussi am na si loo xam ne nit bu koy wax daf ko war a xool bu baax a baax doo koy wax. Parce que nag ñun ñëpp ay kilifa lañ, te nit soo demee ba weesu 20 at kilifa nga. Sëriñ boobu man xaw ma ko, tey laa ko mas a gis. Wallahi azim, billahi wallahi taalaahi, tey laa ko mas a gis si internet bi.
Yow en personne xamoo ko, mais est-ce que Eumeu xam ko?
Eumeu musul, Eumeu du dem si sëriñ te ànduñu. Yow Lamine, yaakaar naa ni site internet nga yor, mais yaakaar naa ni li ngay gis Eumeu Sène te gisoo ma bariwul. Te Yàlla dafa dogal ni côté boobu noonu lu mu ciy def muy si côté social, Yàlla dogal na ni fu mu siy dem man lay àndal. Fu mu si àndul ñu ñaar, man maay dem. Man naa maa dem, man nga gis ma te doo gis Eumeu Sène, mais mënoo gis Eumeu Sène te gisoo ma, parce que du dem moom kese. Kon ma jàpp ni sëriñ boobu loolu mu wax noonu, biñ ko déggee naqari nañu, ñun xamuñu ko. Te nee na Eumeu Sène a ñëw ba këram waxtaan ak moom ni ko bu ma daanee dinaa ñëwaat ba fii defal la teraanga. Nee na numéro téléphone Eumeu Sène mi ngi ak moom. Nee na léeg-léeg it mu woo Eumeu Sène jot benn rakkam, kooku naan ko man la rakk Eumeu Sène, mu ne ko doo rakk Eumeu Sène, yow la Eumeu Sène, nangam ak nangam. Yooyu détails yu bari dégg naa ko ci. Ma di ko xamal ni ko loolu amut. Même bu fekkee ni nit mu lay jot téléphone, kooku di ko wax ni ko maa ko maay Eumeu Sène wala ñaanalal Eumeu Sène, loolu du dëgg. Te wax yooyu il est temps mu arrêté. Masoon na fi am nag, du bii du mi ngi fi doog di am de. Am na benn sëriñ bu mas a génn, xaw ma sëñ nan bu sëñ Babacar, mu ne Eumeu Sène rakkam ñëw na ba si moom ni ko ñaanal ma sama combat ak Bombardier, su ma amee ndam dama lay jëndal oto. Yaakaar naa déggoon ngeen ko fii. Mu ni déeta waaye mu ne rakkam ñëwaat ba si moom, woo yaayu Eumeu Sène, paas ko ko téléphone. Yaayu Eumeu Sène ne ko bu ma toogee si nen du toj, ndaxte nangam ak nangam ak nangam. Benn yaayu Eumeu Sène fekkewul combat Bombardier Eumeu Sène, fekk na mu gaañu. Yaayu Eumeu Sène combat Balla Gaye Eumeu Sène sax fekk ko fi, fekk na mu gaañu. Yaayu Eumeu Sène mi ngi gaañu susu bi Eumeu Sène ak Modou Lo bëree ba pare, avant ñuy bëree ak Balla Gaye si diggante boobu.
2014 la gaañu.
2014, merci beaucoup. Te ñu ngi bëree ak Balla Gaye 2015, bëree ak Bombardier 2018. Kon loolu noonu combat yooyu muy wax fekk fi yaayu Eumeu Sène ba mu naan ko su ma toogee si nen mu toj, jàppale ma sama doom nekk roi des arènes, bu amee dinañ la defal lii, dinañ la jëndal oto, dinañ la jënd. Loolu amut. Te Lamine, il est temps wax yooyu arrêté. Gis nga sëriñ bu si bëgg sa buzz wala sëriñ bu si bëgg a jaay sa bopp.
War nga ko mën a jaayee neneen noo xam ne doo si yàq baayu jàmbur, doo si yàq rakku jàmbur, doo si yàq jëkkëru jàmbur, doo si yàq xaritu jàmbur. Eumeu Sène nag day quelqu'un boo xam ne nii yu mel nii bu amee, su bëggee génn wax, nit ñi dañ naan ko jarul ngay wax. Mais damaa yaakaar ni nag ka njëkkoon a génn wax, ba mu génnee wax, bu ñu ci defoon li ñu war, kon keneen du génn wax. Te actuellement wax bii bi ñu ko déggee tey suba, dagg nan séquence bi, jox nan ko suñu conseil bi nga xam ne moom moo ñuy conseiller juridiquement. La ca war moom dina ko def. Bañuñu ba topp waa ji mu génn preuve yu leer ko ni ñun danoo waxoon ak moom nangam te defuñu ko, te dinañ ko topp aussi ba loolu noonu am. Moom nag wax na dëgg, tuddul tur, mais waa ji nga xam ni moo koy introsé tudd na tur, ni ko di Sénégal nee nañ diw la, mu daal di ree, ni ko diw moomu sax dégg naa bi muy bëre waat ak Modou Lo, ah, am na ñu ñëw si yow ni la pour nga ñaan, mu ni waaw, am na ñu ñëw si man ni mën nañoo fay bor bi pour que ma ñaanal Eumeu Sène. Nee na mu bañ, ni moom Eumeu Sène personnellement mooy ñëw ba fii ci man. Ñun xamuñu ko, xamuñu fu mu dëkk si Thiès, mosuñoo dem këram. Eumeu Sène mosul dem këram, man miy wax yow mosuma dem këram. Thiès bu ñuy dem, suñu nijaay fa dëkk, moom la ñuy seeti, te suñu nijaay ban fay seetee ñëpp xam nañ ñu ak moom, mu nekk suñu tonton. Bu ñu waree dugg Thiès, dañuy dugg Thiès. Am nañ fay xarit nag, am nañ fay soppe, mais pas sëriñ yu ñuy ñaanal comme waa ji wax. Te waa ji man maa ngi koy doog di gis, te lii mu wax nii aussi na ko arrêté. Am na leneen nag loo xam ne mi ngi ci ginnaaw te bu mu ko bett, te parce que loolu noonu aussi ñu ni dañ ciy teg suñu tànk, dañ ciy xar suñu tànk tubay, parce que nag il est temps nag wax yi ni wax ci Eumeu Sène nii non ñu arrêté ko.
Mais day bari wax yi, day bari nu mu demee noonu.
Day bari tab jotewut ak kenn dara, Lamine. Jotewut ak kenn dara. Eumeu Sène boo ko xamee xam ne jotewut ak kenn dara. Eumeu Sène mi ngi këram. Eumeu Sène yàlla dogal na ni amul sax milieu de fréquence. Eumeu Sène mi fréquenté wul kenn. Eumeu Sène milieu de fréquence am yëpp mooy biir këram, ay doomam, soxnaam, xanaa ak ay xajam ak tefesu géej ak famille, dem di pétanque, nga xam ne pétanque moom mooy sport am, loolu lay def. Bu ko weesoo amul benn, yow amul fooy dem fenn ba ni fekk naa fa Eumeu Sène mu toog. Fréquenté wul qui que ce soit. Jaamu yàlla bu xeebu la, entraînement, ñëw tëdd këram, toog kaf ak ñun ak i xaritam. Bu tëddi jotee ñu tëddi, bu nu amee làmbu gérer ko, lu nu yàlla may ñu ñibbiwaat toog ak suñu ngor. Mais nag du ñu nangu kenn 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 di jël suñu tur vraiment naan maa ko defal lii, defaluma lii, yàqkatu der laak day wor ak musuñu si wor kenn. Ñoom ñooy wor au contraire, parce que ñoom ñooy fekk kun séqalul dara, xamuñu ndeyam, xamuñu baayam, ñuy wax ci moom lu bon. Loolu mooy wor. Nan arrêté yooyu, nan ko arrêté. Te ñun jël nañ suñuy matuwaay, séquence bi dagg nañ ko, dinañ ko yóbbu fa mbaxana doone benn. Moom dina wax luñ ko yoreel ak fan lañ ko yorelee ak kañ lañ toog ak moom ak lépp. Bu soobee yàlla moom dina ko génne wax, parce que lii kenn du ko bàyyi mu sedd. Te suñu conseil de juridique nee nañu duñu ko bàyyi mu sedd. Te daa am loo xam ni Eumeu Sène ko moom, am loo xam ni staff Eumeu Sène ko moom, mais staff Eumeu Sène aussi daf ci am ñoo xam ne ay conseil de juridique lan. Loolu mooy seen liggéey. Nga laal mbër mi wala nga laal yëfi mbër mi wala nga wax mbër mi lu nekkut, ñoom ñu poursuivre loola. Ñoom ña nga ca nag, pour damay joxe alerte rek, ñoom ña nga ca te duñ ko bàyyi mu sedd. Danañ ko topp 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 ba mu sës, parce que lii amoon na fi ñu bàyyi mu sedd, lu mel nii amaat fi, dootuñu ko bàyyi mu sedd. Lii moom day jeex, désormais day jeex. Ku amatil der booy yàq wala lenn looy wax, nga wax ci sa mbokk te bàyyi mbokk jàmbur. Il est temps nag ñu bàyyi Eumeu Sène.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow, message bi jàll na Landiane, kontaan naa ci yow, da la bàyyi rek nga tàggatoo ba beneen.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jégalu ni ma waxee aussi, parce que nag lu nekk si xol feeñ ci kanam. Parce que man nag mënu ma gëm vraiment koo xam ne jotewut ak kenn dara, toog fa mu toog, saa ñu yëkkatee mbalit rek xëpp ko ko, saa ñu yëkkatee mbalit xëpp ko ko. Moom it ma di ko ñaanal mu am xolu muñ, na am xolu muñ rek te muñ te toog def li mu war a def, parce que ku boot bukki xaj baw la. Du hasard ah 16 millions d'habitants yàlla jël ko def ko ci quelqu'un boo xam ne nii booy calculer tey Sénégal 10 millions yëpp xam nañ Eumeu Sène. Kon loolu du hasard, liggéeyu ndeyam la nag. Ndeyam ñu ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko te xaare ko ci àjjana firdawsiya. Ñu ngi gërëm suñu grand frère Pam Ngom, jàpp na bërki démb la dellu, ñun ñoo doon préparé ndoo combat bi, dellu na te yaakaar na ni léegi mu ñëwaat bu soobee yàlla. Di gërëm staffu Tay Shinger, di gërëm mbër yëpp, di ñaanal mbëru Pikine yi am combat yëpp, yàlla suñu borom may leen ndam, jiite ko ci Eumeu Sène mi nga xam ni mooy suma doomu ndey, mooy suma lépp, nga xam ni fu ma dee mu dee fa, fu mu dee ma dee fa. Maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom may ko ndam lu sedd guy si kaw Bombardier. Ama Baldé maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom may ko ndam lu sedd guy si kaw Modou Lo, parce que nag gën a jege gën a yay, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mais ku sañoon nag boo taxañee sa kër baay ngay yóbbu. Vraiment maa ngi lay sant, di la gërëm, di sant suma famille comme ni ma ko daan waxee, di sant famille Eumeu Sène, di sant nag suñu benn jigéen Khady Trassa.
Sama xarit te Khady, Khady maa ngi daw rek boo ba léegi gisoo ko.
Waaw, demal wuyu ji ko nag, demal nga wuyu ji ko, parce que Kooku bu la woowee da ngaa war a samp saw xel, naaru góor nga war a war.
Incha Allah.
Incha Allah dama nga wuyu ko, ku baax la, te xam naa ni nag soxla rek la lay doyee, te boo leen waxtaanee aussi nga wax ko ci la nga xam, mu wax la ci la mu xam, bu jeexee jeex na. Jigéen la joo xam ne boolewul dara ki wax. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant Xujja jabaru Eumeu Sène, di ko gërëm, di ko ñaanal la muy xaar ci kër Eumeu Sène, yàlla na ko fa fekk. Di sant suma jabar yëpp, sama awo Fat Seck, sama ñaareel mami, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di sant suma yaay di ko gërëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.